Wa huwa moom yonante bi jalilun aji màgg la, qullabun ko rafet nu muy sopxandikoo ci mbir yi. Daañu wax rajulun xuwalun, rajulun qullabun, mbaa rajulun xuwaliyun qullabiyun, jublu ci koo xam ne daal Yàlla da ko may xekam boo xam ne ni muy soppandikoo ci mbir yi day yéeme ci na muy rafete ak nam cay awe. Bayaaduhoo weexaayam ga musharrabun lu ñu jaxase la bi xubratin ci ak xong. Wa ahdabu ci aji gudd ay mbari bët la. Wa anjalun tey aji yaatu bët. Du rasamin kuy boroom rafetuk dox, ku rafet aw doxin daal. Yonante bi ne Yàllaa ko defoon muy ku màgg a màgg, di ku rafet rafet nu muy soppandikoo ci mbir yi. Ni Yàlla weexale woon deru yaramam, da caa raxoon ab xongaay, nekkutoon weexaay bu rax ab ñuulaay, weexaay bu rax ab xongaay la woon. Bari bët yi jot sëkk, gudd lool, bët bi ci boppam yaatu, mu doonoon nag ku rafet rafet aw doxin. Ar rasam mooy xusnul mashi. Yaftaru dana muuñ fii asna btisaamin ci gën jaa yëkkatikuy muuñ, kal barqi mel ne melxat, aw xabbil xamaami wala feppu niir. Feppu niir buñ ko waxee mooy taw bu yóor, bu dee taw di wàcce waale ay xeer galaas, wala ñu wax taw bu yóor. Wa daxkuhoo te reexam nga yajloo dana dàq mbaa dana muri mbaa dana wuññ ab zalaama lëndëm ga, kasuru jin mel ne ay làmp fii zulamin ci ay lëndëm. Mu ne su muuñee bëñ ya day rafet lool, weex tàll di melxati, mel ne melxat gu ne tàyyi rek te fekk mu lëndëm, wala mel ne xeer yi wàcc léeg-léeg bu dee taw ñu koy wax taw bi yuur. Kon daal Yàlla da ko defoon mu neex lool ay ree, mel ne bu reexee ci ak lëndëm day mel ne làmp bu ne tàyyi rekk ci ak lëndëm, ndax reeju neex ja. Wa wajhuhu kanamam ga mu dawwarun lu ñu wëndeel la, maanaam lu ñu kuppndal la. Wax wate moom xamiisun aji woos biir la, maanaam defutoon ku rëy biir. Azharu tey aji rafet melaw yaram. Waxu moom bahiyun aji taaru la. Asmaru dañ ko daa firee aji soon, waaye dañ ne asmaru ji la waxan rek la ci jublu, mooy aji weex la, weexaay bu rax ab xongaay waaye raxut ab ñuulaay. Mu rattilu takallumi aji teeyal wax la, wala aji diibal ay waxam la. Bokk na ci ay meloom Yàlla def kanamam mu mel ne lu xaw a kuppndal, jekk lool waaye agul nag ci kuppndal dëgg-dëgg. Yàlla defu ko woon muy ko amee biir bu rëy, da ko defoon muy ko woos amewut biir. Yàlla defoon ko muy ku taaroo taaru, ku rafet rafet melo yaram, nga xam ne weexaay ba dafa jaxasoo woon akub xongaay. Bu dee wax, wax ja day teey te neex, lu bare bari itam mu daa wax di ko baamu. Ka anna ma ak dahabi daanaka ndoxum wurus fii xaddihi nekk na ci lexam ba al muhaddabi bari bu ñu sellal. Wa kaana te nekkoon na sabatal qasabi di aji jot ay cër. Alqasab jooju nee nañ Buñ ci defee taa muy alxasabatu lay nekk mufrad di firi yax bu am mburngal. Ayr nii nuxoo nuuruk bakkanam ga du chamamin boroomuk yëkkatiku la. Mu ne ay lexam dafa xonkoon cooy mel ni da nga caa sotti ndoxum wurus ngir rek nu lex ya xonge woon te ratax. Mu defoon ku jote jot ay cër. Buñ nee wakaana sabatal xasabi dañ day wecc la ñuy wax ci yenn melo yi naa wakaana saa ilal atraaf. Mu ne nuuru bakkanam dafa yëkkati ko woon fa nuural, te loolu arab yi yàgg nañ koo tagg ci seeni sang ak seeni kilifa. Kaamilu udnin aji mat ab nopp la. Add xaju aji tar ñuulaayu bët la. Add xaju mooy shadiidu sawaadil ayni, maanaam bët ba la cay ñuul ñuul kukk kukk. Wa ashnabun te aji am ndoxum bañ la. Mu fallajun ko jukkiñ defal sàkkalaw yàlla. Wa ashkal jooju nag daañu ko firee wa ashkalun te aji xong bët la, xongaay ba rafet, ndax dañ ne bët am na xeetu xongin woo xam ne dañ ko cay tagg, am na xeetu xongaay boo xam ne duñ ko ca taamu. Ñu ne ashkal nag mooy bët yi am na xongaay, waaye xongaay ba ca jekk la, du bañ cay bañ. Am na itam ko yonante bi ashkal la, ñu ne ko waaw loo jublu ci ashkal jooju? Mu ne tawilu shiqil ayni, pegg bët bi dafa gudd. Waaye ñu bari dañu wax ne rek ashkal daal mooy koo xam ne la nga xam ne bu xongee ci bët yi da rafet, da caa xong. Mu bu taxijun tey aji bët mbaa tey aji taaru. Wal wajhu te kanam nga maahil xumami aji far ay tiis la, ay naqar, ay njàqare. Al xumam jamhu xummatin la. Yàllaa ko defoon muy ku matamat ay nopp, nopp yi mat sëkk. Ay bëtam dafa rëyoon te yaatu, la ca war a ñuul ñuul kukk, la ca war a weex weex, te mu ànd ak xongaay boo xam ne dañ koy tagg ci bët. Mu neex nag ay ree lool, amee li ñuy wax sàkkalaw yàlla. Mu doonoon ku taaroo taaru koo xam ne daal boo ne ko jàkk rek loo tiitoon tiit ak loo amoon amoon naqar, sa tiitaange ak saw naqar yépp day def gëriif, sa xol sedd mel ne mës laa tiit, mës laa am aw naqar.